Nuy daal di dëgmal, mais dañ koy doore ak conférence de presse bi nga xam ni Bilal Diatta, maire bu Kër Massar, def na tey ab sortie di tontu ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias. Ginnaaw keroog bu mu fa demee commencé woon jàmmaarloog ndaw yi nga xam ne bokk ci parti bi di Pastef. Moom Bilal Diatta mi ngi nuy xamal ni nag le 29 dina dem fanaani ji fële ca Tambacounda. Bu xëyee dina dem teewe li nga xam ne nag moo di procès Bougane Gueye Dany, maanaam si 30 bi. Naka noonu aussi dina soutenir ndaw yi nga xam ñoo bokk ci parti bi di Pastef nekk fële ca Tamba, muy mettre en garde ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias, di ko xamal ni bu bëggee jàmm, jour boobu bu ñëwee dina am li nga xam ne nag moo di jàmm, waaye bu bëggee le contraire, bu ñëwee aussi dina ko fa fekk. Tey jii nan nga mën jàngatee sortie bi nga xam ni Bilal Diatta def na ko?
Bon, je regrette li may dégg fan yi Sénégal neexuma. Du loolu moo ñuy yóbbu kanam. Du loolu mooy tax Sénégal nekk réew bu émergent. Loolu moo tax ñu am li ñuy tuddee économie bu inclusive wala bu endogène. Du loolu mooy tax ñu moom suñu bopp ci côté boo mën a xalaat nag. Parce que li may gis fas yi fan yi mooy ay jotante jotalante baat, ay dinaa la dinaa dinaa la dinaa. Loolu am solo. Loolu mooy politique. Te ñun politique bu ñuy def nii doxalul suñu réew. Defuñu politique de développement, dañuy def politique politicienne. Tontalante, say ñoñ jóg attaqué kile, yow tamit nga yónnee say booy ñu attaqué, ku nekk nekk ci réseau social bi. Et après, matin, midi, soir, minuit nga tëdd, nga yeewu 8 heures defaat la même chose. Et après la fin du mois, tu t'attends à quoi? Quel résultat ngay xaar? C'est-à-dire que man Sénégal léegi des fois damay am problème. Problème bi mooy dossier Bougane wala mu nekk dossier keneen. Comme tey boo demoon tribunal 5, boo fa fekkee di nga fa fekk Sénégalais yu bëri ñu leen di àtte. Ñu àtte leen de manière très naturelle, yoon àtte, décidé, ñu daan leen, ñu dem ñibbi. Mais Bougane aussi, d'accord, c'est un homme politique célèbre à la limite, mu am ñoo xamante ni ay militants, sympathisants, mu am camarade de coalition et de parti. Ñu dem ñu jàpp ko ci benn mbir. Mbir boobu pour man warul am problème. Parce que Bougane jotewul ak kenn. Bougane kenn la joteel, muy yoon. Yoon moo ko téye, yoon moo ko sañ a téye, yoon moo koy àttee. Yoon boobu ko àttee, lu mu ko teg, ñun sénégalais yi dañuy apprécier décision bi wala ñu commentaire ko. Yoon ñu jël lu yoon wax, ku nekk dem sa ñibbi, nga ñibbi. Ku ne am na sañ-sañ ñëw soutenir Bougane, comme am nga sañ-sañ ñëw seetaani son procès public. Mais li amul warul am foofu mooy mbirum justice. Ay nit, ay mbirum politique, ay nitu politique di ci jóg di ci bëgg a def mbirum lu ñu tuddee confrontation politique. Loolu mooy lu baaxul. Et damay ñaan mu yem simplement ci menace verbale. Loolu damay ñaan mu yem ci lu ñu tuddee menace verbale.
Mu bañ dem.
Parce que sëñ bi, man dama bëggul hostilité politique, parce que dama am conséquence. Ñun lu Sénégal traversé mars 2021, ku mu doyul, mais kon ma xam ne da nga comprendreul wala xamul lan mooy violence. Lu ñu jundu mars 2021, lii nii kàddu yi, lu mel noonu mën na jur lu mel nii luy ñëw suba te xen xamul. Parce que tey bu fekkente ne dañ ne affaire à juger le 30, mais est-ce que xam nga ne tribunal bi kenn waru ci taxawaalu? Est-ce que xam nga loolu? Tribunal bi muy ci nord, est, l'ouest, ci yaa xam fu sud, amul fenn fu nit war a taxawaaloo, maanaam waroo taxaw une seconde bay def lu ñu dee daje. Yoon da koo tere. Loolu lu tuddee attroupement.
Ku mu neex mën nga dugg seetaan.
Waaw, mais bu dugg, c'est différent de se rassembler. Dugg mën nga dugg sem seetaan, loolu yoon daganal na ko. Mais amuloo nga dëkk Tambacounda sax, wala nga dëkk kër gu dendal tribunal bi, amoo leen yéen ngeen dajaloo ci buntu tribunal bi, yoon da koo tere. Donc rawatina ku jóge Ndakaaru, jóge Saint-Louis, bu la neex, man su ma neexee le 30, le 29 ma dem fanaani hôtel bu Tambacounda, 8 heures ma sangu ba set dem seetaani, yoon moo ma ko may. Mais yoon joxul ma sañ-sañ ma dajale waa Tambacounda wala Ndakaaru, ma taxaw ci buntu bi di yuuxu diw, ma Samba, Ousmane, yoon da koo tere. Léegi nag yoon loolu tere loolu, xamul tax ñu tere leen. Dañuy bañ li ñu tuddee dajaloo, parce que dajaloo dafay créer yee fitna. Surtout dajaloo ñaari camp. Mais Pastef kan la joteel? Man, à la place des militants de Pastef, je reste chez moi.
Woowuñ sama militant, woowuñ sama leader, woowuñ sama benn camarade de coalition. Lan la fay def? Su dee mënuma fa bañ a dem, damay dem seetaani juge bi di atte, ma déglu ko, mu rendre verdict bi, ma jël sama bagage ndànk dem ñibbi. Mënuma ko, su ma ñëwee damay coow, ma toog sama kër. Lan laa fay def? Parce que li nga mënul comprendre, est-ce que mënoon nga jàpp ne Ousmane Sonko di wuyu ji tribunal, waa Macky Sall jël seeni car taxaw ji buntu tribunal bi, yéen ngeen nekk ci naqar. Macky Sall indi ay militants, ay militants am ñëw fii, mu am kenn ku leen fay parce que président peut-être du am jot, mu am ko fay ay nit ñu sol ay casquette, ay t-shirt, di yuuxu maa kii maa kii. C'est quoi Macky? Lan la justice nañu nekk? Yow si leader woowuñu ko. Sëriñ bi, lu gën da ngay toog sa kër. Fii ku fi waxul dëgg di nga wax fen. Sa leader bu ñu ko woowul, lu gën mooy nga toog sa kër. Sa leader bu ñu ko wooyee, nga dem soutenir ko. Même le soutien bi ngay apporter sa leader dafa am noo koy defee. Tey tribunal boo fa duggoon, ñuy àtte Bougane, nga ne woy mooy borom doole, borom gëm sa bopp, juge da lay génne. Wala mu jàpp la, dugal la ci cave bi pour ñu àtte la, parce que da nga perturber audience am. Donc Sénégalais, il faut ku ne xam sa limite. Politique baax na, mën nañ ko def, waaye politique dafa am terrain bu muy yem. Boo duggee ci tribunal amu fa place. Buntu tribunal amu fa place. Léegi nag boo ko si dugalee, da ngay indi coow. Parce que policiers yi, yoon daf leen ne bu nit defee attroupement, policier bi yoon daf ko ne demal ci moom, ci ñoom mbooloo bi, nga ne leen lii ngeen di def yoon da koo tere, nga delluwaat. Bu fekkente ni loolu nga la wax defaatuñ ko, nga ne leen ñëwaat naa, lii ma leen di wax yoon da koo tere te da ngeen fa war a jógee, nga delluwaat. Nga ñëwaat, bu dee defuñu ko, si signe boobu nga def amulu résultat ci li nga bëgg, ñu dem, nga ñëwaat ne leen maa ngi leen di yëgal ne mooy sommation, déggoo leen. Bu dee dégguñu joolaa te français la ñu dégg, nga ne leen veuillez vous disperser. Il vous est interdit de vous rassembler. Nga lakk ko kàllaama ba ñuy dégg ñoom. Bu dee defuñu ko, nga ñëw nga def sa signe boo xam ne day wane ne yow mii ci ñoom nga jëm, da leen di attaquer. Léegi ci la ñuy wax ne police wala gendarmerie mën nga utiliser la force publique, sa doole bi ñu la jox. Mooy mën nga utiliser par exemple, mën nga ko comprendre ci grenade. Mën nga ko comprendre ci camion boobu di wis gaay ndox mi ñuy daw. Parce que dañu war a tasaare, tasaaroo. Léegi nag yow bu lay tas moom police xamul wax Sonko nga, xamul Bougane nga, xamul société civile nga, lu mu xam daal mooy da nga dajaloo te yoon dafa tere dajaloo. Mais lu est-ce que jar na ko?
Mais est-ce que aussi nekkul benn réponse politique? Parce que keroog gis nga Barthélémy Dias bu mu fa demee, ndaw yi nga xam ne bokk ci parti bi di Pastef doon fi yuuxu tur Ousmane Sonko, finalement dem sax ba commencé woon am ay jàmmaarloo diggante ñi nga xam tey ji ñoo faree ci Bougane, ci Barthélémy Dias ak ñi nga xam ne ñoo di bokk ci Pastef. Est-ce que tey jii nekkul benn soutien boo xam ni moom Bilal Diatta bëgg na ko def pour rek bañ nuy néewal doole ndaw yi nga xam ne bokk foofu ca?
Léegi man moo tax ma ne la na yem justement ci kàddu, parce que bu yemulee ci kàddu dafay yem ci jëf, jëf ji baaxul. Ce sera qui contre qui? Ce sera des Sénégalais contre des Sénégalais ah. Bu amee blessure, ce sera des Sénégalais qui blessent des Sénégalais. Bu amee, Yàlla tere, nit dee, c'est qui? Ce sera un Sénégalais tué par un Sénégalais ou par des Sénégalais. Est-ce que jar na ko? Loolu laa ne jaru ko. Pour lan? Au nom de quoi? De la politique. Yow justice mooy liggéey. Est-ce que ñooñu demoon soutenir Bougane, est-ce que mën nañ forcer Bougane ñu yóbbu ko Dakar? Alors léegi kon mbir mi jaru ko. Am na yoo xam ne jaru ko, sëñ bi. Man ngénte boo xamante ni invité wuñ ma fa, du ma fa dem bay laal boolu laax ñu naan ma waroo tibb. Loo fay def? Loo fay def, sëriñ bi? Invité na si ngénte bi, loo fay def ba say rëy noir ñuul di tax laax bu weex? Am jaru ko. C'est-à-dire que nit buñ la boo fa amul soxla, sa yëf nekku fa, bul fa dem buñ lay compter. Loolu mooy débat bi. Sénégal leneen lañ soxla. Bilal Diallo, c'est un maire. Les populations de Kër Massar, mais sëriñ bi ñu ngi koy xaar ci résultat. Dañu war a voter li ñu tuddee budget de l'année 2025. Loolu rek doy na ko kaa. Lii nii muy def mbirum politique la, na ci concentré wu. Barthélémy Dias aussi moom maire bi Dakar bii. Ñu moom am na budget bu mu war a préparer, loolu rek war na ko doy liggéey. Ah tey fii def fi 300 kilomètres dem Tambacounda, ah taal sa essence pour sonal nit yi, au nom de quoi? Bougane, bon d'accord, mën nga ko soutenir, mais demal dugal ci tribunal bi, boo paree nga dugal sa oto dem.
Bu kenn provoqué, waaye itam bul provoqué kenn. Comme ça ñëpp am jàmm.
Alors beneen déclaration bu ñuy ñëw Thioune, mooy déclaration bi nga xam ni moom la Déthié Fall def naka tey jii, moom mi jiite PRP, nu investir que si li nga xam ne nag moo di liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Gis nañ bu mu fa bokkee daanaka benn yoon rek la mos affiché wu ak ñoom, mooy première bu ñuy fësal li nga xam nag moo di boobule coalition ba ñuy def seen lancement officiel. Gisuñu fa kii di Déthié Fall. Bërki démb aussi bu ñu def seen conférence de presse, gisuñu fa Déthié Fall. Tey mu def conférence.